Sall moomee te nit ñi xam nañ ko. Amul benn dossier bu sensible, commençant ko par événement yi fi jotoon am, ñenn ñi nga xam ñu ngi leen doon gis ci mbedd bi te kenn du ko tudd. Lenn moo ko mayoon fit mooy fa mu bootu woon ci baayam boobu ak yaayam. Loolu moo ko may fit, may ko immunité boo xam ne kenn du ko tudd. Boo ko tuddee doo ko fekkee wala ci kaso bi ngay deewee. Nekkatu fi nag. Yaayam moo taxaw keroog ne koo yaakaar Yàlla la yaakaar, waaye Yàlla dafa ànd ak dëgg, te dëgg mooy njëkk mooy mujj. Dëgg gaa ngi nii.
Wala anal xaq lillah.
Merci beaucoup. Mooy ku nekk sa degré de responsabilité bi nga ci amoon ci mbir mi dana leer.
Mhm.
Muy Amadou, muy Macky, muy Marème, muy keneen ak keneen ak keneen ak keneen, ak ku mu munti doon ak foo munti bokk. Soo defee danañ la woo, boo ñëwee di nga leeral ndax def nga wala defoo.
Mhm.
Mu ngi koy fàttali léegi moom nee na dañoo requérir mandat de dépôt, maanaam ñi dañu am seen ay dossier, nekk dossier bu ñu patam patame wala bu ñu dem xool fee jéem a xool li kii di wax, jéem a xool li kii def, déedéet. Ñoom ñoo saytu seen ay dossier ba xam ku ci nekk lan nga ca def, teg ko ci table bi, ne ko nañ ko dem jëli andi ko.
Na leer.
Ki ñu njëkk a jàpp muy Farba Ngom, bañ ko tuddee lañ ci tudd ki nga xam ne moom mooy Amadou Sall. Ñoom Tahirou Sarr seen dossier bañ ko tuddee ñu tudd ci ki nga xam ne moom mooy fii ci aéroport bi, ci terrain yi doon wax naan ni ñu ko defee aw ci yoon, tudd nañ ci Amadou Sall.
Mhm.
Parking yu oto yi tudd nañ ci Amadou Sall. Am na ku ñu naan sax joxoon na ko parking def ko prête non, kooku daa mujjee jëli yëf yi téye ko, ne ko du ma la ko delloowaat. Léegi loolu dafa jarul leeral. Doomu président nekkul da nga war a nekk milliardaire. Am na doomu président yoo xam dañoo jàng am seen ay business bopp, teg ko ci voie légale.
Mhm.
Mais du sa xaalisu papa moom ngay jël ñu ne daf la ko may wala da nga ko hérité. Mënul nekk. Gënu fee liggéey ñenn ñu fi nekk, gënu fi ndey kenn, gënu fi bàyyi kenn. Sénégalais la comme yeneen sénégalais, nekk citoyen comme yeneen citoyen. Benn lenn moo am, papaam Yàlla moo ko def mu nekkoon ki nga xam moo jiite woon réew mi. Ba mu jeexee itam dem na, te ñëwam gëw ma ko.
Mhm.
Donc bu fekkee Amadou Sall la, bu ko yoon soxlaa, man gëw ma moom mu ñëw ñëwal boppam ci propre gré am, wala yaayam ne ko demal wala papaam ne ko demal, man loolu gëw ma ko.
Mhm. Mhm.
Man gëm naan yeneen moyen la ñu mën a utiliser, mais pour moom mu jóge foofu noonu ñëw, ku ñuy woo sa rakk ngay jooy, bu ñu woowee sa doom bi nga xam ne yaa ko sukk jur,
Yaakaar naa ne jomb de.
Mhm.
kon sa di nga gën a tàggoog sa sago.
Moo gën a jege de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ay conférence de presse ak point de presse nag taxul nga setal kenn, taxul nga setal sa bopp.
Waaw.
Mhm.
Pour terminer ci li ñuy wax naan Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye dañu am seen ay non-lieu, foog naa ne yaa ngi koy dégg.
Mhm. Mhm.
Ñoom dong ba pare daal di koy téye, loolu amul.
D'accord.
Ñoom am nañu non-lieu, waaye ñeneen ci ñoo xam ne dañ leen doon toppee yenn yu mel ni loolu wala yu ko xaw a dend, dañoo am seen ay non-lieu.
Mhm. Mhm.
Ba ci Karim Xrum Xàq moomu di wax, moom am na ñaari non-lieu.
Mhm.
Xaw ma ndax waaw am na ñaar, xaw ma ndax notifié nañ ko am notifié wuñ ko. Diop Xasida ex détenu la, moom itam am na non-lieu.
D'accord.
Te pour wax la ci non-lieu boobu nabu, am na ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne
Hmm.
Mhm.
am nañu ay non-lieu comme président Diomaye ni mu ko amee, comme Ousmane Sonko ni mu ko amee.
Premier ministre Ousmane Sonko am na.
Donc il faut ñu bàyyi di arrêter di def ay manipulation ak di wax loo xam ne maîtrise ko wala xamoo ko, wala ngay wax pour
Mhm.
Ouais.
jéem a xool nit ñi ne ah yéen de yéen a ngi toppoon diw, waaye ki ngeen topp faalewu leen parce que lijjanti na boppam te yéen lijjantewu leen.
Moom li ngeen
Mhm.
Kayit ga am Bassirou Diomaye am, kayit gi Ousmane Sonko am, ñeneen ci détenu même papier boobu la ñu am.
Et puis non-lieu bi, c'est depuis janvier 2025.
D'accord.
Merci beaucoup ci leeral bi.
Pourquoi ñu war a andiwaat sujet boobu maintenant?
Après amnistie.
D'accord.
Déedéet, xam nga moo
Parce que loi interprétative wala lan?
Mhm. Loolu il faut que ñu ñëw ci ëllëg, comme ça Ngoné nga ñëwal ñu ci
Waaw.
ëllëg kañ dinañ ci ñëw ba mu gën a leer.
daal di leeral ñan ñoo am non lieu te du ñàkk mercredi incha allah
Waaw. Ils sont transparents quoi. Moom de.
Ci kattanu Yàlla.
le juriste Pape Ahmadou Mbaye dina ci ñëw indi ci ay leeral.
Waaw.
Laataa ñuy ñëw ci 5 simili yi nga xam ne moom lañ jagleel Mbacké Balla, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy suivi de cas ci dossier bi nga xamante ne moo amoon ñeel wàllum nit ñu ñuy tooñ,
Waaw.
Waaw, wax ko rek.
wàllum dëmm loolu la.
Dëmb la.
Ah
D'accord, Ngoné am na suivi de cas ci loolee comme ça voilà.
waaw, léegi xaaral ma jéem ko woo parce que sëñ bi dañu fi defoon fan yee ci cas sur cas ab waay boo xam ne dañ doon tuumaal ne affaire de dëmm la ak ñu mel, ba ñu wax ne dafa génn àdduna, am na ñu ko waxee woon, waaye itam
Mhm. Mhm. Ngoné, sa micro daf fay.
ma ne dafa am benn cas sur cas boo xam ne defoon nañu ko fu xewoon ca Njagañaaw.
D'accord. Mhm.
Bi ñu ko defee itam dafa am benn waay boo xam ne dafa am ku ñu doon tuumaal ne ñooñee ñoom ñoo ko daal di lekk daal maalum dëmm. Léegi nag sëram koo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey baay dafa bëgg andi ay leeral ci par rapport ak li nga xam ne waxoon nañu ko te mu am yenn yoo xam ne dafa jàppoon ne leeru ci, mu bëgg ko andi ay leeral.
D'accord.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi doon jokkoo téléphone léegi, yaa ngi en direct ci li nga xam ne wax naa ko léegi, muy problème boobu nga xam ne am na ci 15 xale yoo xam ne dañ leen tegoon loxo pour destruction de biens ak yu nu mel. Est-ce que mën nga andi ay leeral ci li jot a xew foofu?
Non, instant bii nii je suis en boulot, mais ay 14 heures de laay wàcc, mënatuma dugg ci émission bi parce que je suis en boulot actuellement.
Waaw, d'accord, kon bu subaa ñu jël la nga leeral incha allah.
Waaw, d'accord.
Jërëjëf. Ñoo bokk ndey ak baay, mais ki ñu ci tuuma moom dama koy bàyyi rek moom mu waxal ko boppam.
D'accord, demain incha allah mu daal di ci ñëw, comme ça ñu am ci lu ci leer jëm ci mbir du fan la xewoon, du Mbuur?
Njagañaaw.
Njagañaaw.
Waaw.
Waaw, d'accord, dinañ ci ñëw. Sëñ bi, waaw, faaw mu ñëw ci mbirum dëmm, ndax loolee am na it ndax amul. Saa yu ñu ko waxee ma ni borom nan lañ koy waxee ku ñuy tooñ.
Waaw.
Ah, doy na waar, doy na waar. 5 simili yi nga xamante ne.
Waaw, xam nga mbir moomu ñuy wax Ñun ba ñu doon gone ñu ko daan wax miim der la ñu ko daan waxee.
voilà, moom nga moom ñu ñëw ci. Miim.
Miim der.
Miim der.
Waaw, loolu la ñu ko daan waxee, diw diw naa ma ki nangam. Léegi nag Alaaji Maalik Si defoon na benn circulaire. Bindoon ci benn circulaire boo xam ne joxoon na ko mu xaddam yi doon ko ñëpp ne leen: ku ne diw moom la, ku ne diw moom la, na ko xam ni xeetu aljanna lu ko xeeñ.
Subhanallah.
Waaw, waxoon na ko. Defoon na benn circulaire jox ko mu xaddam yi ne leen na ko taalib yi na ci taalib yëpp jot. Ku ne diw moom la, na ko xam ni maanaam xeetu aljanna du ko xeeñ.
Allah.
Boo léegi nag dafa am ñaari distinction en tant que sayxu tarbiya Seydi Hadji Malick Sy, en tant que sayxu taalim, ba pare it sëriñ boo xam ni wàllum sariya loolu moom défenseur la ci. Kooku à tout moment li nekk rôle am ci population yi mooy di ñoŋal seen der. Di ñoŋal seen der mooy fexe ba ñëpp mën a dem fépp, mën a jëflante ak ñëpp. Loolu mooy daal Alxuraan wa'tasimu bi hablillahi wala tafarraqu. Léegi boo déggee Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moom nii na moom dëmm amul la wax. Mu ko seetaan dana dëmm amul, ndax ni maanaam nit mën na ànd ak moroom ñu dem ba ci àll bi ñu bokk xiif, kii daal di dagg ci am na cër bu mu tudd ci doomu aadama.
Cër.
Ab cër bu mu wax moom Cheikh Tidiane Sy wax damay ne bu amuleen lu ngeen lekk ci nar a loru, nee na kii dagg ci benn cër ci cërub doomu aadama bi jaar na ci sax nag maam njëkkikaay fi nit di tooge. Loolu la tudd. Ne kenn ku ne lakk lekk ku ne dem sa yoon, waaye daal nag mu amul. Moom noonu la ko waxee. Serigne Touba laajoon nañ ko moom bi ñu ko ne ndax dëmm am na, moom daf ni ñiñ ne moom lañ. Nee na ñi gën a bëri ci ñoom doonuñu ko, moom loolu la wax. Waaye da nga gis ko ne kuñ ne moom la te doonu ko. Léegi wolof yi di wax na nag boo dee xool ñu pauvre ñu toujours lañ ko gën a accusé. Da ngay gis ne wolof ne am na ku ñu ko doon waxal démb, tey am na alal, kenn waxatu ko. Dégg nga loolu maanaam boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom dañuy wax ci côté de saytu maanaam deri gor yi bari doomu aadama yi ñu defar ko, ñoom loolu mooy seeni position ñoom. Xam nga à part nag dafa amat beneen xam-xam boo xam ne la Alxuraan naan maanaam xam-xamu baatin naan ñun ñoo ko jàngale, yenn ci yàq ak yi defar, jaaral ko ci yi jaaral ci ay shayatin, yi jaar ci ay awliya wala taala. Par exemple saxaaba yi dem nañ tukki fi benn barab, am ko fa biiram di metti, ñu daal di ñu naan nañ jàng Faatiha ëf ci ndox mi mu naan. Ni ñu ko defee mu daal di wér. Ni mu ko naanee wér, mu jox leen am xar weexal, mu jox xar mu weexal, ñu daal di koy lakk, daal di lekk, ñoom daal di lekk. Bu ndikkee ci yonent bi wax ko yonent bi ne yéen ku leen wax ne loolu day faj, ku leen ko wax, yéen ku leen wax. Kon moom dèjà jàngal leen nan la ñuy fajee moom taxu ko war a ñëw, parce que li tax yonent duñ ko bàyyi muy jàngale am paj mooy paj mi tey bu fekk da ko mosoon a jàngale tey médecine moderne bi day gën a supérieur li mu doon jàngale. Kon dañ naan yonent bi dekk am nañu ko ëpp xam-xam. Looloo tax Yàlla ne ko wala taxuduhu bi yamiinika isan lartaabal mubtiluun bal huwa aayaatun bayyinaatun fii suduuri ne kon duñ la bàyyi nga mën a liir, duñ la bàyyi nga mën a bind, parce que boo mënee liir gaa yi dàq laa liir waaye yaa ngi def faute. Ne ko foo mënee bind itam gaa yi dàq laa bind. Loo tax doo fi liir, du ma la bàyyi ngay mën a liir, du ma la bàyyi ngay mën a jàng, du ma la bàyyi sax ngay mën a taalif, ko yëpp doo ko mën. En tout cas daal yow loo dégg da nga ko mokkal moom, loolu loo dégg da nga ko mokkal. Maa innaa alaynaa jam'ahu wa qur'aanahu fa izaa qara'naahu fattabi' qur'aanahu, mooy daañu la sol Alxuraan ba nga mokkal ko. Xam-xam boo déggee bu nit di bind ak kiy taalif ci yow la koy jëlee. Loolu mooy wax borom xam. Léegi nag wa yasjanul mihyaanu haysu istaxara. Sëñ Tuubaa dane nit koo xam dafa yor bët bu aay, nee na saa yu ñu ko xamee dañ koy tëj ci barab, dañ koy séquestré bu génn. Seydina Abubakar Siddiq xëy na bés di sangu, xam nga dafa rafetoon ci yaram wi, dafa rafetoon ba jéggi dayoo. Bi muy sangu ñoom seen wanag gi daawut am collecteur, maanaam wanag bi collecteur bi fii rek lay yem. Parfois boo taxawee dañuy gis sa kaw ak yooyu.
Waa ji mu gisee yaram mu ne ay kii rafetu yaram. Ba Aboubacar yaram commencé di bàjj, di génn ay góom, di génn ay góom. Bu doon tey dañ naan waa ji lekk na ko. Xam nga.
Loolu du cat. Loolu la ñuy wax cat.
Làmmiñ bu bon.
Mexyaan.
Làmmiñ ba mu tooke.
Waaw kay, très bien, làmmiñ bu am tooke. Léegi boobu bi ñu ko tuddee yonent bi alayhi salaatu salaam, bi ñu ci demee daf ne dañ am na diw di romb na ba tudd yaram bi, ñu ne woo leen ko. Bi ñu ko woowee, ñu ne ko gàllaxndikul ci ndox mi nga yàbbi ko. Mu gàllaxndiku yàbbi, gàllaxndiku waat yàbbi. Aboubacar sangoo ko, mu dañ. Waaw, yaram wa daa di wér. Xam nga baax. Léegi nag dëmm ñun ci suñ tradition ñun africain dafa am na moom lu existe la.
Mais ndax it mën na ko tuumaal waajuram, ndax mën na nekk?
Nit ki, xam nga, dafa am loolu nit ñi dañu dul comprendre. Dañuy gis ko ne la ween sàngam ku ca nàmp loolu lay doon, te demeewul sax noonu. Déedéet, jigéen mën na jur nit, kooku xëy di ko doon te moom du ko doon. Ñu bari xamuñu loolu, ñu bari xamuñu loolu. Waaye da nga gis Sénégal ñun dañ ko catégoriser, dañ ne daal nit ki ñaare li yaayam doon moom lay doon. Da nga gis moom loolu lay wax.
Kon dañuy Vas-y, vas-y.
Waaw, parce que dañ ne ween bi da koy nàmp, waaw.
Dañ ne meen bi dafay nàmp. Effectivement, soo ngeen dégloo ci rajo bi ay jamono, am na ku ñëw ne moom magam ak rakkam ñoo ko jàpp, te moom xamul loolu, moom nee na xamu ko.
Waaw, mais Mbacke, man li ma bëgg a xam mooy dëmm am na waaw wala déet?
Dëmm moom.
Dëmm moo am wala shayatin?
Yëpp dañoo am. Dëmm dafa am, sayaatin dafa am, yëpp dañoo am, yëpp dañoo am. Ñun ñi nga xam ne ñun dañuy faj, nga xam ne ñun faj rek mooy suñu métier, dëmm dafa am effectivement.
Waaw, léegi ñu
Te ca.